Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu ala alihi wa sallam. Wa ba'd, fa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ku nekk ku nekk turam ak santam, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu yomb lañ dund àdduna bi, yomb lañ dund alaxira. Ñu ngi ñëwaat si suñu duruus yi, mooy suñu leçon yi, ñu cinquième leçon bi jëm ci woor weeru koor. Woor weeru koor, ki nga xamante ne moom moo duggoon ci islaam wala mu nekk ci islaam, seede ne amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg ku dul Yàlla, seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni te mooy suñu yonent, mooy jàngal diine. Seede ne ba ginnaaw bu mu defee seede yooyu, dañ ko waral mooy mu dem julli. Ginnaaw bu mu jàngee julli ba julli, di julli di nga yonent bi sallam jàngalee ni ñu war a jullee, kooku noonu moom moo la ñuy wax demal na dem wuti alal, na dem liggéey. Islaam dafa digal jullit bi mu liggéey pour yar boppam. Dañ ne loxo bu nekk ci kaw moo gën loxo bu nekk ci suuf. Kon loolu barke la, bokk na ci li nga xamante ne mooy li war jullit bi, mooy mu liggéey. Ginnaaw mu demee liggéey, Yàlla ubbi wërsëgam, moo yor wërsëg, mu jox ko alal. Alal boobu dañ ne yow dong bu ko jëfandikoo, dañ ne alal boobu bokk ko ak ñi nga xamante ne ñooy jullit ñi. Islam dafa am partage, islam dafa reconnaître partage, islam dafa bëgg nit ñi partage, ñuy dimbalante, Yàlla kese tax. Ñàkk islam bëgg ko. Moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam saa yoo xëyoon day ñaan Yàlla subhaanahu wa taala musal ko ñàkk. Kon donc kooku liggéey am alalam di ci dund ba mën a jenc, dañ ne ko mu joxe azaka. Donc azaka il faut nga am alal pour nga mën ko joxe. Ginnaaw loolu nag Yàlla digal ko mu woor ak yër mu am wér-gu-yaram, dara jot ko, mu wër. Liñ ko digal mooy mu woor. Lan lay woor? Weeru koor, ab weer lëmm lay woor. Pour mu woor, il faut moom mu wër. Charte yi mooy nit ki du woor fekk wërul. Il faut mu wër, bañ a feebar, bañ a tukki. Loolu yëpp ci shuruti la, charte yi la. Bañ a tukki, wër, ak nit ki tamit nekk nit koo xamante ne du nekk xale. Xale mënta woor, il faut nga nekk mag, il faut nga nekk mag. Xale mënta woor. Il faut nekk boroom xel. Dof mënta woor, dof moom mënta woor, il faut nga ne am xel. Waaw, loolu lépp charte yoo xamante ne dafa war ci ku woor pour nga woor. Su matul mënoo woor, bu ci manqué mënoo woor. Kon donc yooyu yëpp su matee, nga am wér gi yaram, am lépp, kon dañ ne nga woor. Woor weer koor gi dafa aju ci ragal Yàlla, ci wéetal Yàlla, al iman wa taqwa, ci wéetal Yàlla. Du tax nga war a woor, kooku Yàlla moo la ko digal. Dafa ne: shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaas wa bayinaati min alfurqaan wa man shahida minkum ash-shahr falyasum. Yàlla moo ne ci alquran, suratu Baqara, shahru ramadan, weeru koor bi nga xamante ne wàccee nañ ci alquran bi ñuy jàng, alquran karim, mooy téere Yàlla bi, mu nekk téere njub, téere buy teqale diggante dëgg ak fen. Nee na ku fekkee weeru koor, ku ko fekkee dara am, amoo benn ngànt, na nga woor. Foofu na nga woor dafa nekk li ñu tuddee al amr, dafa nekk loo xam ne waajib la, te al amr yaqtadi al wujub. Ci soo jàngee ci li nga xamante ne moom mooy arab bi ñu wax ne al amr, suñ ko waxee mooy wareef la, yaqtadi al wujub mooy war, lu war la, nit ki da ko war a def. Waaw, fal yasum, na nga woor. Ba njëkk bu ñu mu ne man kaana minkum maridan aw ala safarin, képp ko am da nga feebar, charte yaa ngi noonu, wala nga tukki, fa iddatu min ayaamin uxar, Mu ne na nga lim yeneen bis yi nga xamante ne du weeru koor nga fay. Yuridullahu bikumul yusr wala yuridu bikumul usr. Yàlla dafa bëgg ci yéen, allahu akbar, li nga xamante ne mooy yombal. Yàlla bëgg si ñun luy jafe-jafe. Kon suñu boroom subhaanahu wa taala dañoo yërëm. Yàlla nañu Yàlla yombalal li nga xamante ne mooy dund bi ak dund àllaaxira. Wallahi nit ñi nañu delluwaat, toogaat, xalaat, xam ne dund bi du dund, àllaaxira mooy dund. Wala aaxiratu xayru wa baqa. Àllaaxira moom mooy li sax, àllaaxira mooy loo xam ne moom mooy éternité, moo gën. Adduna bi du dara. Mooy li yonent bi sam wax, mu ne adduna bi dafa mel dama tukki dem ci benn garab di noppalu. Garab boobu mooy noppalu mooy àdduna, fi ma jëm mooy àllaaxira. Wallahi, wallahi, wax na dëgg de, sadaqa Rasulullah. Dañu wéetal suñu boroom subhaanahu wa taala ci tawfiq tawqiit, dañu wéetal suñu boroom subhaanahu wa taala ci wéetal ko ci jaamum, ñaan ko yërmande. Yal na Yàlla yërëm, yal na Yàlla jubal, yal na Yàlla yombalal dund àdduna bi, yombalal dund àllaaxira. Wallahi ku Yàlla wërsëgal ba nga génn àdduna tàbbi àjjana, wallahi nga xam ne àdduna bi du dara. Yal na Yàlla yombalal yooyu yëpp. Fii laa maa laa aynu raat wala udina samia, loo xamante ne bët mënu ko gis ba wax, nopp mënu ko dégg ba wax, ba dégg bi ba xam ne nii la mel. Amul benn cër bu ko mën lu dul ne bànneex kese fa nekk. Yàlla Yàlla yombalal yooyu, musal ñu ci safara. Wallahi Yàlla na Yàlla musal safara, Yàlla na Yàlla musal safara. Dañuy ñaan loolu, Yàlla saxal ñu ci jaamu Yàlla yu ñuy def, ñu bañ ci am gistal. Yàlla yombalal ñu dund àdduna, yoon dund àlaxira, ñuy delluwaat ci li yonent bi sam jàngale sallallahu alayhi wa sallam. Diine bi mat na, amul leen liñ ci yonent sam dafa waat, allahumma fashhad, allahumma fashhad, hal ballaghtu, ne saxaaba taxaw yow mu Arafat, ndax mottali naa? Ñu ne waaw, mottali ko yow. Mu taxaw jël loxoom bu tedd bu baaraam bu tedd boobu joxoñ ko ci kaw, hal ballaghtu, ndax mottali naa man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diine bi? Naam, ballaghta ya rasulallah, mottali nga. Mu ne allahumma fashhad, yow Yàlla maa ngi seede na jottali naa. Dafa waat. Kon tey képp ku taxaw ne diine bi matul, danga xamul li diine wax. Kon Yàlla na Yàlla yombalal, Yàlla na Yàlla yërëm, Yàlla na Yàlla jubal, Yàlla na Yàlla teg si yoon siraatal mustaqim, Yàlla na Yàlla yërëm ñu, Yàlla na Yàlla yombalal lépp loo xamante ne jublu nañ ko, Yàlla na Yàlla musal ci safara, Yàlla na Yàlla musal seytaan ak ay pexeem. Barakallahu fiikum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, lii moo nekkoon juróomeelu dars bi ci tënk ci jëm ci buntu koor. Incha Allah suñu Yàlla yombale bàyyi ñu fii, danañ eggale ci buntu yooyu yëpp ci détails yi incha Allah. Barakallahu fiikum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.